Mbokki internet yi seetaan Thiès 24, ki ngeen di seetaan nii, ki ngeen di gis nii mooy Baye Mass Gueye, nekk maire commune de Mbayène ci département bu Tivaouane. Ah, kii nag dafa teg jéego boo xam ni mi ngi ko teg ca la Léopold Sédar Senghor defoon. Léopold Sédar Senghor, ba mu demee ba seet ni mag gi dugg na ko te xëy na wér-gi-yaramam ak magaayam ak i atam mayetu ko mu continuer di yor nguur gi ni mu ko yore woon, dafa daal di tekkil boppam ndomba tànkam, jébbal ko kaneen, dem toog noppalu ji. Baye Mass Gueye mii tamit moom la def, ndax 44 at am na ko ci diggante communauté rurale bu Mbayeen ak mairie Mbayeen. Depuis 1977 la nekk président communauté rurale bu Mbayeen, ba ni mu nekkee commune aussi mu yor ko. Donc 44 at. Léegi nag dajale na mbooloo mépp, dajale na chef de village yu Mbayeen yëpp, chef de village yi ci commune bi yëpp, ak mbooloo mu takku ci teewaayu sous-préfet. Xamal leen ni leen bis ni ki tey dakkal na bépp activité politique, maanaam dootul nekkati candidat. Dakkal na bépp activité politique ndax ay atam mayetu ko ko, santé mayetu ko ko, bu muy dem di lijjanti di dem ak a ñëw. Kon nag bis ni ki tey dakkal na bépp activité am, donte sax dina eggale mandat bi nga xam ni ay 4 wala 5 weer moo ci des, mais nag bu mandat bi jeexee dina jël lenge yi jébbal ko ki nga xam ni moom la population yi wóolu, jiital ko pour mu nekk maire commune de Mbayeen. Ak kon nag loolu muy acte boo xam ni acte bu rafet la, boo xam ne bu jara sargal la, bu jara kañ la. Ah, jébbal ko nit ñi tam ndax ñu bari di ci xool, ndaxte nag wax dëgg Yàlla lii nag xaw na jafe fii ci suñum réew, xaw na jafe ci Afrique, rawatina fii ci suñu réew. Jekki-jekki rek tekki sa ndomba tànk noonu ak arrêté say activité politique. Ah, am na ñu koy def de, waaye ñi koy def nag bariwul. Kon nag ñu leen di sant, di leen di gërëm.